Asalaamaaleykum, dikkati nañ ci yéenekaay yi. Tey nag ñu xëyee ak grande révélation yi nga xam ne nii Ousmane Sonko def na ko démb ci gouvernement bi fi nekkoon, maanaam régime mu Macky Sall. Muy wax ne ñoom gouvernement Macky Sall luubal nañ ci lu tolloog 2500 milliards ci suñuy koppar, suñu Sénégalais yi. Moustapha Ba, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xam ne nii mooy seen njiit muy Macky Sall, woo nañ leen à la barre pour ñu justifier ne que fan lañ dugal luubal xaalis boobu noonu nga xam ne au moment où Sénégalais yi ñu ngi xiif ak a sonn ak a mar ci dëkk bi. Waaye tamit ba mu defee li nga xam ne nii mooy sortiwem, ah, kii nga xam ne mooy Bougane Dany génn na tibb tànkam di wax ne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, Sénégalais yi tal nañ leneen dudul di nekk di lijjanti xaalis ak lii luubal. Loolu yëpp dafay dellu juste ci manipulation pour li nga xam ne moo dellu ci législative yi. Waaye tamit Bougane Dany di wax ne loolu yëpp day dellu rek ci li nga xam ne mooy manipulation. Waaye tamit di laaj Sonko ne que fan lay teg li nga xam ne nii mooy justification pour wan lal fan la sukkandiku pour wax ne 700 milliards yooyu noonu luubal nañu. Tamit journal yi nga xam ne ni ñu ngi wax ne Ousmane Sonko, li nga xam ne moom mooy kàcc yi nga xam ne nii amoon na fi durant gouvernement wu régime Macky Sall, démb ca conférence de presse ba xam la ne ko. Waaye tamit ma ngay xamle que ne Sénégalais yi dañoo war a bàyyi lépp li nga xam ne nii ay détails la ak ay caaxaan, ñu jublu ci liggéey Sénégal pour mu jëm kanam. Waaye tamit L'Observateur di xam ne kii ne Lat Diop yóbbu nañ ko.